Li ci yéene kaay yi, Mamadou Mouhamed Ndiaye lañ ci àndal.
Jërë ngeen jëf. Tane foo ko dégg rek feebar jugu fa. Mbas mi di coronavirus bi, Source A nee nañu mi ngi wéy di féetéeral ci réew mi ba léegi. Yëral xët mu njëkku yéenekaay bi, bilan bi waa ministère de la Santé di tënk tolluwaayu Covid bi ci réew mi. Wax nañu ne ci 24 heures yi ñu génn, 18 doomi aadama ñàkk nañu seen bakkan ci feebar bi. Enregistré nañu 800 cas coronavirus yu yees ak 11 ci ñoom, 64 ñoo ngi Sowétas. Journal L'As moom it xëy na ci bilan bi ba jàngat ci ne bakkan yi ñoo ngi wéy di rot ci feebar bi. Feebar bi ak ñàkk yi, Soleil national moom la xëye, mu di vaccin anti Covid bi yu bari ci ca nekk ma nga ñu koy wax. Docteur Mouhamadou Sow dip enseignant chercheur ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru la xëy di ca waxtaanal. Moo leen xamale ñàkk yi dañuy aar, waaye tekkiwul ne mucc nga ci wopp ji. Li ñàkk yi di def moo di dafay wàññi doole virus bi. Jël ay dose vaccin yu wuute bu dul urgence santaane ñu ko. Nit ki ñàkku, ñaata temps la ko vaccin bi di aar? Docteur bi ne leen kenn tanewu leen ci. Les Échos bi ne coronavirus bi ñëpp la ëlëm, waaye commerce beek hôtel yeek restaurant yi ñoo ci gën a dee. Ñoom ñëpp a ngi sukkuraat daanaka. Ñi faatu, kees yi ñu leen di dugal di kees yi néew yi, ñi koy defar ñoo ngi xamle ci L'Observateur ne seeni mbir mi ngi dox bu baax a baax ci jamonoy mbas mi. Ñu ne bu njëkkoon dinañu toog 3 weer yoo xam ne daanaka benn wala ñaari keesi néew la ñuy defar. Léegi nag semaine bu nekk danañu am 10 commande ak lu teg. Ñu teg ci xibaar bu yéeme te tiis bi ci Source A. Ca Daara Jolof la xewe, mu di seen nas ndaw su demoon marché, crise fa, faatu fa. Bi ñu ko testé ci la ñu gis ne dafa amee woon Covid 19. Docteur Babacar Niang, njiital suma assistance, wax ji mu waxoon mu di am na ay matériel médical yu ñu jëndoon ngir hôpital public yi te yu ca bari jaay nañu leen clinique privée yi. Ministre Seydou Gueye mi ngi ciy wax ci journal Le Quotidien. Ubbil yéenekaay bi. Seydou Gueye, ministre coordonnateur communication présidence de la République, moom la ñu invité woon ci rajo Futurs Médias ci émission yoon yi. Ba muy wax ba yegg ca loolee, ca la ne mbir la mu ñu war a leeral. Li leer nañ wér péng, journal Le Mandat nee nañu moo di médiateur de la République di Alioune Badara Cissé, ab mandaam jeex na démb ca médiateur de la République. Vox Populi nañu bu ñu déggee ne Demba Kandji remplacé na ko, bu mu doon betteel, ndax juge Demba Kandji jege na lool médiateur de la République. Ka fa ne woon di Alioune Badara Cissé, Walf Quotidien nee nañu rënk gañu ko rënkoon jeex na, ak ëllëgam ci wàllu politique dana gën a leer léegi. Léegi ñu wax ci examen baccalauréat yi ak L'Observateur mi xëy di ñu xamal ne résultat yi ñu am baaxul, te mbon gi nag fépp la wuute wut ak épidémie. Ne li candidat yi di bari bari, 500 mention la ñu am, te ci mention yooye 65 mention très bien la ñu ca gis. Ñu gisaat waxi examen baccalauréat yu ren yi ci xët mu njëkk journal Le Témoin. Tricherie yi ci am ak trichekat yi ñu ci jàpp, yéenekaay bi nee nañu ëpp nañu 100. Journal bi ñu tricher ci réew mi dafa mel ne léegi sport national. Témoin boole ceeg taataan xalaatu ñu yëngu ci wàllu njàng meek njàngale mi, xalaatu ay sociologue, ay psychologue ak xalaatu ñenn ci askan wi. Nañu ko gisee mi ngi ci biir journal bi. Journal Le Quotidien xibaar nañu ci xëtam mu njëkk ne waa ji soloon col kook jigéen doon defal épreuve baccalauréat yi ab corom ca Njaareem te ñu jàpp ko, moom ak xale bu jigéen bi mu ko doon defal, tribunal bu Njaareem àtte na leen démb ba daan leen 7 fani kaso, maanaam 7 jours de prison ferme. Prison mi ngi xeeñ ñetti nit ñi ñuy tudd ci faatuk Lobe Ndiaye. Libération nañu moo di buxaaba bii di Amidou Sidibé, Awa Sow ak Daaxa Soumaré, tuumay boom bakkan loole la ñu war a lijjanti ak ñoom. Ubbi nañu ci ab information judiciaire ba dénk dossier ba juge bu septième cabinet bi. Ab silib bu ñu tapp ay téere mooy photo bi ci xët bu njëkk L'Observateur. La ko fa yóbbu moo di sujet bi yéenekaay bi di waxtaane, wàllu fétichisme di xërëm la. Li dal ndaw si di Lobe Ndiaye ci la journal bi sukkandiku bay gëstu ci diggante askanu Sénégal ak buxaaba yi. Ñu bari ci ñoom buxaaba yaa ngi leen di lor. Yéenekaay bi am ci ay témoigné. Bokk na ci entrepreneur bu demoon doon wuti ay ñaan, ñaankat ba mujj sàcc portable am. Bokk na it ci waa ji di Abdoulaye Diop, di benn ñaankat bu jëloon benn femme yóbbu ko ci colline yu Mamel ba ca Wakaam, summi ko ne da koy sangat. Na mbir ya mujj mi ngi ci page 5 bu L'Observateur.